أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen tey ci zikru. Zikru mooy tudd Yàlla ak ñaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale saa boo xëyee nga wax ko, muy azkaaru sabaax. Ñaan yu bari la, bokk na ci nga jàng ayatul kursi benn yoon, jàng qul huwa allahu ahad ba saar wi jeex ñetti yoon, qul audu bi rabbil falaq ñetti yoon, qul audu bi rabbin naas ñetti yoon. Kon saa boo xëyee rek, tàmbalee ca ba nga ba fajar xaree, ba nga jullee fajar ba ci subateel geeg yor yor bi, ca xëy gi daal waxal loolu. Jàngal ayatul kursi benn yoon, jàngal lixlaas, falaq, naas bu ci ne ñetti yoon. Bokk na ci ñaan yooyu ba tey nga wax: asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah, laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli cheyin qadir. Rabbi asaluka xayra ma fi hada alyawmi wa xayra ma bacdah, wa acuudu bika min charri ma fi hada alyawmi wa charri ma bacdah. Rabbi acuudu bika min alkasali wa suui alkibar. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaar wa cadaabin fi lqabr. Ñaan gi lim làmboo ci tawxiid, delloo nguur gi yépp Yàlla, sant Yàlla, seede kennuk Yàlla, waaye ñaan lépp luy jariñ ci àdduna ak àllaaxira, muslu ci lépp lu mat a muslu àdduna ak àllaaxira. Benn yoon ngay wax ñaan googu. Bokk na ci nga wax: allahumma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka nushur. Nga wax ko benn yoon moom it. Bokk na ci nga jàng sayyidul istigfaar benn yoon, muy allahumma anta rabbi laa ilaha illa ant, xalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'uudu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alay wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Nga wax ko benn yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko wax ànd ci ak yaqiin ak wóolu, bu dee xëy na wax ko, bu faatoo ci bëccëg boobu dugg aljanna, bu gontee wax ko, bu faatoo ci guddi googu dugg aljanna. Bokk na ci ñaan yooyu nga wax ñeenti yoon: allahumma inni asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata arshik wa malaikatak wa jamica xalqik annaka anta allahu laa ilaha illa anta waxdaka la sharika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluk. Ñaan gi ñeenti yoon nga koy wax saa boo xëyee. Bokk na ci nga wax: allahumma ma asbaxa biya min nicmatin aw bi axadin min xalqika fa minka waxdaka la sharika lak, fa laka alhamdu wa laka shukr. Yàlla, bépp xéewal bu ma xëyee, bépp xéewal bu xëy ci man wala beneen jaam, beneen mbindeef ci sa mbindeef yi, xéewal gu xëy ci moom, lépp ci yow dong la bàyyi ko, yaay ki yeyoo ak cant. Moom ñaan googu benn yoon nga koy wax. Ba tey nga wax ñetti yoon: allahumma aafini fi badani, allahumma aafini fi sam'i, allahumma aafini fi basari, laa ilaha illa ant, allahumma inni audu bika min alkufri walfaqr wa audu bika min adabi alqabr, laa ilaha illa ant. Ñetti yoon. Yàlla, yàlla na nga ma jàmmal ci sama yaram, jàmmal ma ci sama dégg, jàmmal ma ci sama gis. Yàlla, kenn yeyowul jaamu ku dul ak yow, amul benn buur bu dul yow, kenn yeyowul jaamu ku dul yow. Yàlla, maa ngi lay muslu, Yàlla na nga ma musal ci ak kéefër, musal ma ci ak ñàkk, musal ma ci mbugalum bàmmeel.
Laa ilaha illa ant. Kon mi ngi noonu: allahuma aafini fi badani, allahuma aafini fi sam'i, allahuma aafini fi basari, laa ilaha illa ant. Allahuma inni audu bika min alkufri walfaqri wa audu bika min adabi alqabr, laa ilaha illa ant. Ñetti yoon. Bokk na ci nga wax xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, juróom ñaari yoon. Yonent bi nee na saa boo xëyee wax ko, boo gontee wax ko juróom ñaari yoon, Yàlla moo lay fegal lépp lu la yitteel ci mbiru àdduna ak àllaaxira. Bokk na ci nga wax allahuma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira, allahuma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahumma astur awraati wa amin rawaati, allahumma axfazni min bayni yadayya wa min xalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa audu bi azamatika an uxtaala min taxti. Benn yoon ngay jàng ñaan gi nga xam ne moom it lu matale la, lépp luñ war a ñaan ci àdduna ak àllaaxira. Bokk na ci nga wax benn yoon allahumma aalima alxaybi wa shahaadati fatira alsamawati wal ard rabba kulli cheyin wa malika, ashhadu an laa ilaha illa ant, audu bika min charri nafsi wa min charri sheytaani wa sharaki wa an aqtarifa ala nafsi suu'an aw ajurrahu ila muslim. Yàlla, yow mi xam lépp, yow mi xam li nëbboog li feeñ, yow mi bind asamaan ak suuf, yow mi borom lépp, yow mi buurab lépp, maa ngi seede ne kenn yooyewul jaamu ko dul yow. Yàlla, Yàlla nag ma musal ci sama ayu bopp, sama ayu bakkan, musal ma ci ayu seytaane ak fiiram, musal ma ci ma toggoo benn ñaawteef def ko ci sama bopp wala ma xëcc benn ñaawteef jëmee ci ab jullit. Bokk na ci ñaan yi saa boo xëyee allah wala bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaa wa huwa samiu al alim. Ñetti yoon nga koy wax. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku xëy wax ko ñetti yoon, gontu wax ko ñetti yoon, amul lenn lenn lu koy lor. Mi ngi ci sunanu Abi Daawud ak ci yeneen téere. Kon bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa samiu al alim, ñetti yoon. Ba tey nga wax raditu billahi rabba wa bil islaami diina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama nabiya. Yonent bi nee na képp ku ko wax ñetti yoon booy xëy ak ñetti yoon booy gontu, xaq la ci Yàlla mu gërëm loola yowmal qiyaam. Ba tey yaa xayu yaa qayuumu bi raxmatika astaxiisu aslix li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ayn, nga wax ko benn yoon. Ba tey asbaxnaa wa asbaxa almulku lillahi rabbil alamin, allahuma inni asaluka xayra hada alyawmi fatxahu wa nasrahu wa nuurahu wa barakatahu wa hudaah wa audu bika min charri ma fihi wa charri ma ba'dah. Moom benn yoon nga koy wax, muy ñaan gu matale. Bokk na ci asbaxnaa ala fitrati al islam wa ala kalimati al ixlaas wa ala diini nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala millati abina Ibrahima xanifan musliman wa ma kaana min almushrikin. Benn yoon nga koy wax. Bokk na ci laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu, lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli cheyin qadir. Bu la neexee wax ko benn yoon, boo ko mënee wax ko fukki yoon saa boo xëyee, moom it bokk na ci ñaan yooyu. Waaye bokk na ci saa boo xëyee nga wax subhaanallahi wa bihamdi 100 yoon. Sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy xëy di ko wax 100 yoon, boo gontee wax ko 100 yoon, ëllëg yowmal xiyaam kenn du fa indi yiw wu gën wa nga fay yóbbu, lu dul ku def lu mel ni lii nga def wala ku def lu ëpp lii nga def. Kon subhaanallahi wa bihamdi 100 yoon saa boo xëyee.
Naka noonu laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Boo xëyee moom it nga wax ko 100 yoon, da ngay am tiyaabu ju rëy ju toll ni goreel nga 10 jaam. Danañ la bindal 100 yiw, faral la 100 ñaawteef, waaye loolu sa kaaraanga lay doon, sa mucc lay doon ci seytaane ci bés boobu yépp. Te def nga loo xam ne it kenn defut lu ko gën, lu dul ko def ni lii nga def rek, wala mu def lu ko ëpp. Loolu dañ ciy jàngee lim yooyu. Boo dee 100 baax na, waaye ku def lu ko ëpp it nu mu gën a bëree gën a baax, nañ ko doon feddlee ci tudd Yàlla yi. Ba tey bokk na ci boo xëyee nga wax subhaanallahi wa bihamdi adada xalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midaada kalimaati, ñetti yoon. Subhaanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaati, wax ko ñetti yoon moom it. Bokk na ci allahumma inni as'aluka ilman naafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Loolu benn yoon nga koy wax saa boo xëyee. Naka noonu boo xëyee di istixfaar, di jégglu Yàlla, faxal ba bés bi lu mu néew néew nga jégglu ci Yàlla 70 yoon, wala nga jégglu Yàlla tuub dellu ci Yàlla 100 yoon lu mu néew néew. Na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa defee, astaghfirullaha wa atubu ilayh, wala allahumma axfir li. Noo ko defee rek jégglu Yàlla, tuub dellu ci Yàlla 100 yoon. Naka noonu bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xëyee ak boo gonto nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, num gën a baree gën a baax. Kon mbokk yi, gis nga ñaan yi muy azkaaru sabaax, zikar ak ñaani suba, ñoom ñooy ba tey azkaarul masa, zikru ak ñaani ngoon. Mboolem yii ngay wax ci suba gi, bu dee ngoon it nga wax ko. Ñu leeral ne suba ma nga tàmbalee ca ba fajar xare, ba ñuy noddu asalaatu xayru mina nawmi rek, tàmbalee foofu ba bët di set, gannaaw bët set, suba teel gi ba ci yoor yoor bi, lépp yaa ngi ci suba gi. Fexeel ba wax ci ñaan yooyu. Naka noonu boo gontee, te mooy boo tam ma nga tàmbalee ca ba jant soye. Ñaani suba yi mooy ñaani ngoon yi, azkaaru sabaax la wal masaa. Dafa am nag ay teqal yu ci am. Ci misaal, ba nga xëyee loo waxoon? Asbax naa, xëy nañ, wa asbaxal mulku lillah, nguur gi yépp xëy ñeel Yàlla. Bu dee ngoon nag da nga naan am say naa, gontu nañ, wa amsal mulku lillah, teg ca la ca toppoon ba ñaan nga jeex. Loolu rek moo leen tàqale. Suba ga da ngaa waxoon allahuma bika asbax naa wa bika am say naa. Ngoon gi da ngay wax allahuma bika am say naa, moom ngay jiital, wa bika asbax naa, wa bika naxyaa wa bika namuutu. Suba ga da nga ne woon wa ilayka nushur, ngoon da ngay wax wa ilaykal masir. Teqale yooyu rek moo ci am, waaye bu dul loolu, loola nga doon wax ca suba ga moom ngay waxaat ci ngoon gi. Bokk na ca teqale ya fa nga waxee woon allahumma inni asbaxtu ushiduka, xëy naa di la seedaloo yow Yàlla. Comme ngoon la, da nga naan allahumma inni amsaytu, gontu naa, ushiduka, di la seedeloo. Fa nga waxe woon allahumma ma asbaxa biya min nicmatin, Yàlla lu xëy ci man ci xéewal. Bu dee ngoon looy wax? Allahumma ma amsa biya min nicmatin. Loolu rek mooy tàqale yi. Bu dul loolu, mboolem la nga doon wax ca suba ga waxaat ko ci ngoon gi. Gis nga li ci nekk ci ay tiyaaba, kenn xamul nu mu toll. Li ci nekk ci ak wattu ak kaaraange gu bàyyeekoo ci borom bi subhanahu wa taala, ki la ko garantal di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amul laneen lu la mën a jariñ njariñ lu toll nii. Kon nañ yittewoo ñaan yi ci xëy yi ak ci ngoon yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.